Salaamaaleykum sëñ Babacar, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam, di leen fay, di wax bismillahi rahmaani rahim, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Di leen fay, di nuyu waa Sénégal, di dikkaat ak yéen seen jotaayu xam-xam yi ñu faral di am ak yéen. Waaleykum salaam.
Macha Allah, sëñ Babacar, nuyoo yi am na solo lool. Sëñ Babacar, tey ñu dugg ci benn waxtaan boo xamante ne phénomène la biir ci àdduna mën nga këpp, muy mbirum masturbation. Mu mel ni tey àdduna bi képp koo xamante ni ñetti nit ñoo jël, ñaar ñi dañ koy def. Mu nekk mbir moo xamante ne dafa mel ni léegi lekk bu ñuy lekk wala naan bu ñuy naan. Lan mooy waral loolu, sëñ Babacar?
Wàllu masturbation moom, ci ñi amagul soxna wala jigéen ñi nga xam ne amuñu borom kër ci la ëppee, ndax am na si ñoo xam ne fi ne daanaka li ñu koy jëfandikoo si bés, duñ ko lekk, duñ ko naan. Ndax nit ki tey bu dee lekk, ñetti yoon lay lekk si bés bi, bu ndekki, añ, reer. Am ñoo xam ne mën nañu koo xëy def juróomi yoon ci bés bi. Daan dema dem ba mootuñ julli, ndax loolu jamono bu nekk seen xel daf ciy nekk. Am ñoo xam ne sax fa ñuy liggéeyee, bu ñu demoon ci douche yi laata ñuy génn, mën nañ faa foyoo seen bopp. Bu dee jigéen ñi tam, am na ñoo xam ne suñu duggee marché dañuy dëndaale lu mel ni concombre, nga xam ne spécialement rek pour du ci foyoo seen bopp tax. Am ñoo xam ne dañuy jënd ay vibromasseur, am ñoo xam ne dañuy wut ay kii uftenga. Bu dee góor ñi, am ñoo xam ne uftenga la ñuy ut uniquement rek pour di ci foyee seen bopp. Mu nekk loo xam ne moom dafay tëleloo góor bu koy def, jigéen bu koy def tam daf lay yàq, ndax da ngay dem da ngay ubbeeku, daf lay yàq. Mu nekk loo xam ne nit ñi dañ ko war a saafara mu deñ ci ñoom.
Jërëjëf sëñ Babacar. Mu mel ne da nga ne ci ñoom, si jigéen ñi nga xamante ne amuñu jëkkër ak ñu góor ñi amuñu jabar ci la ëppee. Mais mu mel ni tamit ñu ngi may wax ni ma ci suuf ne am na ñu bëri ñoo xam ne dañ koy def, dañoo am jabar wala ñii am nañ jëkkër. Ñii seen jëkkër sori leen wala ñii seen jabar sori leen. Mais am na si ñoo xam ne sax dañoo dem ba moom lañ gën a bëgg ko contact rek ak seen partenaire.
Waaw, am na ñoo xam ne fi mu ne nii xëy na seen soxna moo leen sori, du seen bon, mais xëy na dañoo nekk, dañoo tukki fu sori, dañu gis seen soxna moo leen ci xiir, wala tàmm nañ ko bi ñuy ndaw ba mënuñ koo bàyyi. Am ñoo xam ne itam am nañ jëkkër, seen jëkkër du leen satisfaire. Comme seen jëkkër du leen satisfaire, ñu ut loo xam ne daf leen di satisfaire. Bu ko defee ñaar yii moo am: jigéen ñi, li ñuy am seen jëkkër doyatu leen, parce que tàmm nañ. Ndax damay wax ni jigéen boo xam ne nii li laata ngay sëy xamoon nga góor boo xam ne nii daan yóbbu ci yenn minutes yi, te bind yi yemul. Am na ñoo xam ne seen awra dafa gàtt, am ñoo xam ne seen bos dafa rëy. Koo xam ne nii yow xëy na xamoon nga yeneen góor li ñu yor, bi nga ñëwee gis sa borom kër mënut laa satisfaire ndax li mu yor dafa tuuti par rapport ak ñoom, wala xëy na yàggaay bi fee lay gën a durer. Te dama wax foofu tam ni na nit ñi def attention ci yooyu, parce que li ñu gis ci film yi nekkul lu am. Ay sëy yu ay une heure de temps wala sëy boo xamante ne nii ku jigéen ki daanaka mën na si def lu ko neex ci biir sëy bi, position bu ko neex mu jël ko. Loolu parfois horreur la, nekkul loo xamante ne nii lu réel la ci àdduna. Yenn góor yi laata ñuy am soxna tàmm nañ di jël lu ñuy wax ay soit ay doom yu ñuy naan wala pompe yoo xam ne dañ koy pompe seen awra, lu ñu ciy diw pour dem ci yenn minutes yi. Bu ko defee léegi, bu fekkee ne amoon nañ gel boo xam ne partenaire boo xamante ne daan nañu di leen seet si, di ànd ak ñoom ci loolu, xam nga loolu day mel ni comme góor noonu la war a mel, parce que jigéen xamagul. Bu ko defee, waaw, bu ko defee ñoom ñaar ñuy sori di sori di sori di sori ba dem ci ay une heure de temps, wala mu jël ay garab yoo xam ne ay doom di def trois fois, quatre fois ci benn jotaay. Te loolu logiqueul, nekkul loo xam ne xel nangu na ko.
Dëgg la.
Léegi nag ku jigéen kooku bu demee ba am jëkkër, day xeeb jëkkëram ak jëkkëram lu mu nekk jàmbaar, parce que lu naturel bokkul ak loo xamante ne nii naturel.
Dëgg la.
Kooku mënut a fexe ba benn góor satisfaire ko ci àdduna. Il faut que muy jël loo xam ne daf koy satisfaire.
Dëgg la.
Benn mu ut robot wala vibromasseur, wala muy jël sax lu mel ni Carotte wala concombre wala loo xamante ne nii xaw naa yor forme boobu, di ci fooye boppam. Bu dee ci góor itam, am na ñoo xam ne dañuy fu ñu toll ñoo ngi wut vaseline, ñoo ngi wut karité, ñoo ngi wut ay ëf tenga. Yooyu yëpp maanaam soxlawuñu gel, soxlawuñu jabar. Fu ñu toll rek ñoo ngi koy def. Lii képp koo xam ne bëgg na ko bàyyi, bu ñu seetsee dañ koy jox, bu ko defee incha Allah dana tàqale ko loolu, ndax du tayef.
Sëñ Babacar, ba tey ci laaj boobu ba tey, est-ce que góor ñi koy def ñëpp tàmm la wala seen jabar sori la? Est-ce que parfois rab bu ci dugg?
Waaw, rab ñu si gën a bëri bu dee ñu ngi koy def moom, rab moo leen koy def loolu, ndax rab moom dana soppi jikko nit ba li nature am dootul nekk, dootul doxee ak xelam. Nature am, maanaam ni ko Yàlla bindee, day dem ba dañuy wax possédé. Yaa ma dañ koy moom, dañ koy defloo, dañ koy waxloo, dañ koy jëfloo. Léegi nag bu fekkee ne toll na foofu, te bu fekkee toll na foofu moom, il faut ñu traité ko ci wàllu rab mu door ko bàyyi. Il faut ñu traité ko ci wàllu rab mu door ko bàyyi. Am na nag maanaam loo xam ne képp ku ñu ko jox nga naan ko, saafara boo xam ne képp ku ñu ko bindal nga naan ko, lépp lu bon da nga koy bàyyi. Lépp lu bon looy def da nga koy bàyyi, incha Allah.
Incha Allah. Sëñ Babacar, ba tey ñu ñëwaat ci jigéen ñi nga xamante ne dañuy masturbé wu, dañuy fooye seen bopp. Est-ce que tey jigéen ñi nga xamante ni dafa nekk di fooye boppam ba nga xamante ni bëri na góor ñoo xamante ni dootuñ ko doy, est-ce que tey jii nii kooku mën nañ ko traité waat ba nga xamante ni dina yem ci jëkkëram ak lu mu mënti am ak lu mu mënti toll dina yem ci jëkkëram?
Waaw, traité góor de moom moo gën a yomb traité jigéen. Waaw, ndax góor ñi moom ya maanaam li ñuy def, bu fekkee dafa nga leen ñaan, mën nañ koo bàyyi ci saa si. Bu dee jigéen nag ay rendez-vous lay doon. Ay rendez-vous lay doon, ndax tàmm nañ ko te góor partenaire bi ñu am mënatu leen satisfaire, ndax ñoom dañ jàpp ne loolu Moo waaw, moo am.
moom mooy li am.
Ki ñu am normal, mais lañ doon yëg fee moo normal.
Dëgg la.
Xam nga bokkul ak ki nga xam ne moom moo ngi masturbé, xam ne lii dafay masturbation la. Da ko bëgg a bàyyi, da koy bàyyi. Boo day am volonté, boo ko ñaanee mu bàyyi.
Dëgg la, kon ñaari traitement yi bokkul la.
Bokkul la, mais kee dafa jàpp ne moom kii ànd ak moom moo wérul, moo feebar, moom moo wér. Li muy def normal na parce que ki muy seet mu ko satisfaire te gisul góor bu ko mën a satisfaire léegi.
Ok.
Waaw.
Mais daal bu ñëwee, incha Allah, bu defee traitement yi, Yàlla mën na ko si dimbali mu denc.
Waaw, bu ñëwee ba def traitement yi nga xamante ne moom lañ ciy joxe, incha Allah dina ko bàyyi.
Sëñ Babacar, mu mel ni tamit am na si jigéen ñoo xamante ne dañuy sëy, mais bu ñu xasee ba dugg ci néegu sëy, dootuñu yem seen jëkkër. Bu seen jëkkër génnee, ñu génn dem seeti Ablaye Ndiaye wala Modou wala Paate. Mu nekk mbir moo xam ne léegi dafa fréquent Sénégal, ku nekk loolu ngay jàmbat, kenn mënatul bàyyi sa jabar dem ñaari fan. Est-ce que loolu am na saafara tamit ak li mooy waral loolu?
Waaw, tàmm, xam nga tàmm moom dafa nekk laago. Bu fekkee jigéen bi nga xamante ne nii bu muy nekk célibataire tàmm na am ay far yu bëri, kenn ku si nekk daf lay jox jour boo xam ne moom ngay ànd ak moom, xam dem na ba habitué ko. Léegi bu demee ba dugg ci sëy, jëkkëram lu mu nekk nekk jàmbaar moom day du doyal, du doylu, ndax tàmm na ko, day nekk laago, day nekk routine, day nekk loo xam ne nii day dem ba da koy jikkoo. Bu ko defee du mën a yem ci benn góor. Mën na ànd ak jëkkëram léegi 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 léegi, bu génnee diggante fi muy génn ak fa mu jëm mën naa jàdd, ndax du ko tàmm. Ñenn ñi itam xaalis moo leen ciy dugal. Dem nañ ba nga xamante ne xaalis ni ñu koy amee, maanaam dañuy bëgg góor ñu tàmm ne di leen tëddee, di leen jox xaalis, te seen ay soxla yëpp seen jëkkër mu leen ko fajal. Il faut que léegi ñoom ñuy génn dem di uti xaalis. Waaw, ñeneen ñi itam maanaam ñoom dañu feebar, maanaam dañu am feebar bu ñuy wax, dañu am feebar boo xam ne lu ko kii di wax sax tubaab, du ñu am yëg di bu ñu sëy du ñu yëg daal. Waaw, du ñu yëg bànneex.
Dëgg la.
Waaw, ñooñu itam loolu dina leen di dal. Waaw, nga xam ne ñoom bu ñuy sëy du ñu am benn plaisir.
Waaw, bu defee ñooñu itam loolu dina leen dal. Ñett ñii loolu mooy seen problème.
Est-ce que mënees na ko saafara?
Waaye yëpp ñaan Yàlla rek. Ñaan Yàlla moom dara amul dara loo xam ne nii romb na ko.
Dëgg la.
Ndax dañuy wax ne ñaan gannaaw dogalu Yàlla, ñaan mën naa soppi mbir. Gannaaw dogalu Yàlla, ñaan mën na soppi mbir.
Sëñ Babacar, bu mel ni waxtu bi dem nañu. Sama dernière question mooy est-ce que tamit traitement bu dee pour góor la, traitement bi day yàgg, day durer wala du durer?
Traitement boobu moom nekkul luy durer, ndax liñ lay jox nga jëfandikoo ko, lu gën a bëri boo ko defee balaa ngaa dellusiwaat fekk bàyyi nga ko.
Bu dee nekk bitim réew?
Bu dee nekk bitim réew moom itam boobaa dañ koy yónnee. Am na ay GP, mën nañ ko yónnee itam ci poste yi. Waaye GP moom gën a gaaw. Amul fu mu mën di nekk ci àdduna ba du ko mën a jot. Fu mu mën di nekk ci àdduna mën na koo jot.
Bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak internet yi
Waa, di wax waaleykum salaam wa rahmatullah, di leen dox dig daje ba beneen yoon ci yeneen jotaay xam-xam. Waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu.